Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen suma ami TikTok, maa ngi kontaan ci nouveau abonné ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne TikTok Pape Niang Social, di kontaan ci ñi nga xamante ni ñoo may topp ci sama chaîne YouTube an taxaw ñu wéradi TV. Ba tey di kontaan ci ñi nga xamante ni ba tey ñooy topp Pape Niang ci Facebook bi, moo xam WhatsApp, sama statut. Man jamono bii maa ngi sant Yàlla suñ borom bu baax. Dafa mel ni ñaan yi ngeen may ñaanal moo may dal. Wax dëgg Yàlla, suñ borom di ma roof ak wér ba ma di ko yëkk. Wax dëgg Yàlla, di leen sant bu baax te di leen gërëm. Di wax ni ñi nga xam ne ñi ngi may seetaan, sama yéene ci néew ju doole yi ba tey moom lay feddali. Yàlla dimbali na ma, dajale naa ba am njëgu benn nag, waaye benn nag rek doyul. Yaa ngi may seetaan te bëgg a jàppale Pape Niang, ndax xam ngeen ni Pape Niang moom sama dund gépp mooy taxawu néew ju doole yi. Ñi nga xamante ni enregistré naa leen ëpp nañ 400 doomu aadama, te su ma jëndee benn nag bu ma leen ko doon séddale tey, xam naa kenn ku nekk sax du am liibaru yàpp. Wax dëgg Yàlla, ma bëgg yow mi may seetaan te jëmmi Yàlla tax, am nga loo koytee yow ak sa njaboot. Boo amee loo desal, kaay nga jaayante ko ak Yàlla suñ boroom, te Yàlla rek tax, ngir ma mën a am ñaari nag ba ñetti nag. Xeebu ma dara, yéemu ma dara, li ngeen may jox ci néew ji doole yi laa ko jëmale, te Yàlla rek tax. Partagel vidéo bi ngir ki nga xamante ni bëgg na jàpp ci liggéey bi, te Yàlla rek tax. Ñi nga xamante ni dañuy joxe muddum koor, ñi nga xamante ni dañuy joxe azaka, kaay leen teg ko ci sama loxo, ma defal leen ko fi ko tax a jóg, muy néew ji doole yi. Ñoom rek ñoo ko yellool, ñoom rek ñoo ko mérito, ñoom rek lañ ko war a jébbal. Waaye tey li xew Sénégal ñëpp xam nañ ko. Moo tax daal Pape Niang Social mi ngi leen di woo. Xool leen ñii nga xamante ni sonn nañ, sunu yaay yi jaaxle nañ. Li ma joxe ci ceeb ak diwliñ ak xaalis ci weeru koor gi ba mu tàmbalee ak léegi, daanaka ëpp na 400 saaku ceeb. Wax dëgg Yàlla, parfumé 25 kilos. Te bëggaat naa ku ma jox ceeb, jox la diwliñ, jox la li nga xamante ni ñi nga xamante ni jot naa leen a jox ceeb ak diwliñ. Wax dëgg Yàlla, ñooñu nañ sant Yàlla, xam ne loolu la leen Yàlla wërsëgale. Waaye li ma bëgg daal mooy lu ma jëndee beneen nag. Nag 500 000 lay jar. Fi mu toll nii am naa 500 000. Lu ma waay jàppalewaat balaa ngoon, Yàlla na mat beneen 500 000 ba ma amaat yeneen nag, te Yàlla rek rek tax. Ku ci def, Yàlla na nga yokku. Ñi ci defoon daaw yokku nañ ba yëg ko, kon ku ci def ren, Yàlla na nga yokk ba yëg ko. Gërëm naa sama mag soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Wax dëgg Yàlla, seetaan nu ma benn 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 yoon. Mag sama dundal. Gërëm naa bu baax waa an taxaw ñu wéré di Cincinnati, Ohio. Ñu ngi may accompagner ba koor gi tàmbalee ak léegi. Waaye gërëm naa waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan. Waaye gërëm naa waa groupe Italie Verbania, ñoom tamit jàpp nañ ci. Waa koor gi social bàyyiwuñ benn yoon, te Yàlla rek tax. Kaay leen jàppale Pape Niang ci social bii may def ngir ñu mën a am ndam, te Yàlla rek tax. Bu leen xeeb, bu leen yéem. Numéro baa ngi noonu, te Yàlla rek tax. Beneen nag laa bëgg ngir suba ci talaata ji ma taxawal ñaari nag, te Yàlla rek tax, ngir néew ji doole yi kenn bañ a fande. Jërë ngeen jëf.